Bu ma ñëwee ci foire bi, sama xaritu Gambien yu riis si ñoo tax. Ñi nga xamante ne démb bi sama bagage yi kale, ñoo ma ne jugal nga dem décoller ji ko. Ku ci mel ni tubaarikàlla Aji Boutis borom Belgique, masala Sophie Touré, Aji Touré ak ki nga xamante ne moo di madame Diané. Dama leen di béggee, dama leen fonk. Waaye yéen kuli dafa yàgg ak Diallo, ndax yéen journaliste dama yàgg ak yéen. Moo tax ma ñëw, ngeen ñëw ci question yi ma tontu leen, ñëw leen.
Aji, noo gisee li nga xam ne rek tey moom la Jabaay organisé fii ci foire internationale bi nekk fii biir CICES?
Non, Dabaye Events bi dafa réussir na tey. Lii mu def retrouvaille la, te dina tax tubaarikàlla ñëpp daal di am li nga xamante ne moom moo di jom. Mu toog mu woo ci femme battante yi ñëw di ne kaa leen liggéey, bu ñu liggéeyee bokk ndey bokk baay, ndax nit ki du chaque jour ngay mën a dem voyage. Boo demul voyage, sa morom dem li nga xamante ni moom moo di voyage. Bu ko defee sa morom daal di ñëw ànd ak yow, mu daal di neex.
Chaque année yaa ngi fiy ñëw?
Waaw, parce que moom moo toll noonu, ndax boo ma see takk loo lambe, yaa booy nuyu naa la. Boo takkee loo lambe sagaram day ba ay sagar day bëri. Moo tax bu takkee loo lambe fa sagar yi bëri bu baax. Tey moom fa tubaari kala dama mel ni ku sàcc na xaalis. Non, tey laay doog a ñëw, tey laay doog a ñëw, ndaxte démb bagage yi, comme ni ma ko waxee, sama xaritu Gambien ma dooleel ba may ni bagage vraiment. Tey tee laay jaay si ak tee boo xamante ne pour cerise la. Boo ko naanee da ngay def BBL, da ngay am bun fe ndigg zéro yel un. Ah, Aji Mass de loo ko coow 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 coow, boo duggee ci moom mu challenge la. Man ba pare lépp.
Aji Rox yedd na leen de.
Rox sunu mag la, nit ku baax la, nitu valeur la, boo xamante ne fa tubaarikàlla du fekk lu ñaaw, du wax lu ñaaw, dëgg rek ko teg ci réew mi.
Waaw. Di ngeen appliqué?
Ah.
Di ngeen appliqué yedd yi?
Normal.
Di ngeen bàyyi lépp bu sedd?
Ma ah, man de man xam naa ne ku ma cuq moom maa ngi sa kaw.
Mais aji, kañ ngeen wéer ngànnaay?
Ngànnaay xam nga kañ laa koy wéer? Buñ ma jangat jangatee yóbbu ma Touba. Waaw, yàlla na yéex.
Mais yow da nga waroon changer beneen rythme, parce que gis nañ aji bi mu jógee Tunisie ba léegi.
Loolu sama lëf neewu ci, du ma changé, nii lay mel à vie. Ku ma cottu ma cottu la, ku ma cottul ma la cottu, c'est tout. Dama sonn ci journaliste yi, génne leen ci man a c'est tout ni xasaw.
Di wax yal na leen Yàlla defal jàmm, di sant Dabay Baar, yal na ko Yàlla sàmm, ndax am naa yaakaar ne jigéen ak moromam nii rek lañ mën a defaranteel. Li ma wax fii démb rek, kenn xamul ko am or ak am plaqué, ñëpp la jaar Dabay Baar jaxase. Yal na ko Yàlla sàmm ci barke sëñ.
Mame Wallo ko xam xam ko liggéey, xam ko njafe gaynde génn waay mu daal lay jox stand mu def ko gratuite. Ana lan nga yëg bi loolu amee?
Loolu sama dama cee jooy, sama xol da cee sedd, parce que tey sama naw lay toog fii, ñëpp ñu bëri ñëpp 400 000 400 000 la ñu fay. Ma jékki-jékki mu woo ma téléphone rek na ma damay ñëw sa kër jox la sa rosi place, ndax may naa la place 400 000. Sama xol tooy démb. Boo gisee ma jooy fii démb, sama xol moo sedd. Démb sama xol dafa sori, sama xol sori, sama xol sedd, ndax xam naa ne nit dina la sori lool fekk jege na la, mais nit dina la jege lool fekk ak la sori. Te Dabay Baar damaa sori, nekk daf ma jege, waaw.
Tey jii Mame Wallo nekk ku sensible, su waxee rek jooy, xol bi rafet, lan la lan la?
Waaw, xam nga li naan bu ndox xol mooy fees rek, sama xol mooy fees rek faa bàkki sëñ Fallou, sama xol mooy fees. Ba pare dafa am ay yoo xamante ni geste la. Gis am na geste yoo xamante ne ni nit bu ko dëggee boole la ci loolu, kooku mun a seen bët lañu yor, Sénégalais yi seen xel lañu yor, Sénégalais yi seen nopp lañu yor, di xool, di gis, di déglu. Kon loolu rek mooy tax daal sama xol di tooy lu bari rek, waaw.
Tey foire bi tey yaa ngi gis sa bopp, ñu ngi gis sunu rakk ji nga xam ne macha Allah mi ngi lay jàppale tout le temps, te maintenant sa bëgg bu amee grâce à moom, sa diggante ak moom, diggante yaay ak doom.
Waaw, diggante yaay ak doom doy na waar, doy na waar, waaw, doy na waar. Da ñaanal leen ko rek, ña ko ñëpp ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla sàmm ko, ndax am naa yaakaar ne tey li tax sama rusuma yuuxu ci doom tey lii la ñuy jëriñ doom, lii lañ koy doyee. Soo leen gisee may jooy rek chaque jour di yuuxu di jooy, doom jariñ. Kii xale la, tuuti na, tollagul ci sax li muy def, waaye dafa xam coono bi may daj, dafa xam li may dund. Moo tax xale bi tafuma, macha Allah, xale bi sama xarit la faa.
Tey jii muy jàppale yaayam, ah ñenn ñi sax ñi ngi siisu ko ni mayuñu ñuy stand, may nañ Mame Wallo. Mame Wallo lan la liggéey ci réew mi ba tey ñu koy may benn stand gratuit?
Mame Wallo di jigéen, Mame Wallo di jàmbaar, Mame Wallo di gaynde, Mame Wallo di référence. Ndax Mame Wallo, xam nga lu tax référence la? Am na ñu jur seen doom sànni leen, am na ñu jur seen doom dénkaane leen dem, kenn gisatu leen. Am na ñu jur seeni doom toog ci kawam mu dee. Mame Wallo ngi jur doom teg, Mame Wallo ngi toog di jooy ngir doom, Mame Wallo ngi bég ngir doom, Mame Wallo ngi liggéey di teral ndayam, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan ak ay rakam di leen bisal. Kon Mame Wallo dara la ci réew mi. Nit jur na doom ju góor te li Mame Wallo def seen kër, doom ju góor def ko seen kër. Docteur ci biir famille, ñi nga pikir, ñi nga doxi doom, ñi nga enterré, taas bopp maa ko moom.
Kon ñii siisu naan waruñu woon la may stand, dañoo xamul.
Mais siisu mënul ñàkk, salu la, du siisu de, dañuy salu. Da ngay jaawale siisu ak salu. Siisu wun de, dañuy salu. Te jamono ji boo saloo, barke Alaaji Fallu rek, sa dara du baax, waaw.
Kon instant bi macha Allah, foire bi yaa ngi ci gis sa bopp.
Bu baax.
Ana ñan ñoo la ci jàppale ak client yi nga xam ne ñu ngi la ciy dooleel?
Client yaa ngi ñëw, ku ci mel ni joojo gëlo, macha Allah, dem bi mu dikkee daa def ci man tout droit. Ndax tey jii bu ko neexoon bu ñëwee fekk seet ma fi rek dem ci ñim xam. Man dem laay doo ko gis joojo, barke Alaaji Fàllu. Mu ñëw dem ñëw ci sama centre, jëndut xaalis bu bëri la takk jox ma. Fi la fekk ndey su fi sekk, sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax. Séeri Njaga, yaayu mama Ayda, sama xarit bu baax, sama xarit bi ma bëgg, sama xarit bi ma secours. Dem bi ma ko gisee sama xol tooyoon na, ma doon dëgër dëgërlu, mais bi ma gisee ndey sa fi sama seex rek dama ko laxasu jooy. Ndax lii sama victoire la, victoire am la, ndax sama ndam rek mooy ndamam, man ndamam mooy sama ndam. Kon loolu la ñuy doyee xarit. Maa ngi sant Yàlla, sénégalais yi amul ku ma jàppalewul. Waa Gambie, waa États-Unis aw ma seen fay, waa France, Italie, Espagne, fa f billaay aw ma seen fay. Ñu jigéen ñi ma bokkal tamit fi may liggéeyee nii, amul kenn ku fi ñëwut jënd ci sama mbubb yi te dañuy jaay. Kon man, kon ñun jigéen ñooy doolelante, dabaay dooleel nañu, waaye ñun jigéen ñi tekk lalante fii, amul kenn ku ñëwul jël ci sama robb yi fay. Mbakke Alaaji Fallu Mbakke. Kon man dama naan ca kaw ca kanam ci lu baax, waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Man ku ma fan, ku ma bëgg sama biir xol, looy yóotu rek ci foire bi, Yàlla nga ko gis ci barke Sëriñ
Nag yow tamit, ndax sama nawla nga, ñu bokk li ñuy liggéey, dañuy bokk defaat maak yow plateau spécial, parce que da nga ko yàgg bëgg ci man, nga di ma woo. Xam nga liggéey bi ma nekk, yow comprendre nga ma, mais ñëwaat dinañ ko defaat maak yow. Maa ngi jégalu de, yow sama xarit nga, da ngaa baax.
Ci jàmm noo koy bi amul rus, amul dara. 17 000 nga validé, 17 000 nga validé.
Waaw, 17 000 nga validé.
Foire bi loo ci yëg?
Neex na dara, am na ambiance, neex na dorop.
Yaa ngi jàppale sa yaay?
Waaw.
Yaa ngi koy yëg bu baax a baax. Tey lan nga mën a wax ci sa yaay?
Sama yaay jàmbaar la. Ku xool kanam gi da nga xam ne kii jàmbaar la. Sama yaay jàmbaar la, daa bëgg nit. Sama yaay day ambiance rek. Sama yaay xamul lu dul ambiance. Day kontaan nii de, waaye bégul. Démb laa ko wax ci néeg ba.
Tey ban mbëbët nga am ci moom? Lan nga koy yéene tey?
Li nekk ci moom, sama yaay moom surtout di ko defaat, di ko defar boppam moom.
Mais foire bi yéen koy gis sa bopp bu baax.
Waaw.
Tey lan nga wax Tata Dabaye bi leen may opportunité bi?
Tata Dabaye kontaan nañ ci moom, da moom daa baax, daa bëgg sama yaay. Saa bu toogee kër ki mu nekk fii lay ñëw. Daa baax, daa bëgg sama yaay.
Mais des fois clients yi duñ la tëgg wëndeel, dugal Wave bi génne waat.
Waaw, loolu moom, waaw, ñoom dañuy salu, dañuy salu.
Kon merci beaucoup maman, merci beaucoup. May ñu ci zalu bi rek bala ngaa
Waaw.